Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëgg a wax ci affaire Oustaz Modou Fall ak patriote yi. Oustaz Modou Fall moom, wax dëgg Yàlla, man dama noonu sax duma def ci moom ay vidéo di wax quoi, mais fale nga wax quoi. Mais patriote yi tamit, yéen tamit mun leen a bàyyi ku fay rek ngeen taalaat ko. Ku fay ba dem Finlande, yéen lay cokkaas, ngeen may ko buzz, ay nitam woo ko, may ko xaalis, waa APR dem aboneel ko. Bu dee dafa soxla asile, yéen a ko koy may. Ba Jaxate dégg naa daw na génn fi mu toll nii, ma ngay wax. Te li ko ko may lépp mooy fexe na ba ñu jàpp ko fi kaso, génnee ko, di ko menacé at pour jàpp ko, muy Babacar kii nu mu tudd, Babacar, waaye ki nekkoon Ànd Sàmm Jikko Yi. Moo tax mu génn fi mu toll nii, ci lay wut asile, te ba mu dina ko am. Abdou Nguer mii, waxoon naa leen ne leen dafa bëgg ku ko jàpp wala ku ko dóor ba mu daw génn, ndax dafa bëgg asile. Te xaaral ba Abdou Nguer génn kaso. Ba Abdou Nguer génnee kaso, ngeen di xam la ma leen waxoon démb mooy li am. Abdou Nguer dafa bëgg a génn daw, te daa bëgg ay kayit réew moom jëm, moo xam xaw ma ban réew la. Te yéen a ko koy may. Ku fi ami kayit, yéen a ko ko may. Douze public nangam daas moomu temps yi mi ngi leen di cokkaas, ay kayit la bëgg. Loolu moom, kooku moom, àddina bépp xam nañ ne ay kayit la bëgg, te ci yéen la ko bëgg a jaare. Te ñeneen ak ñeneen tamit ci yéen lañ jaare pour ami kayit, te ci yéen lañ jaare pour bëgg ami kayit. Yéen leen utiliser seen cerveau yi. Yéen da ngeen a am xel. Patriote musta ñàkk xel, mais da ngeen a bëgg front, bëgg front, bëgg front ba du ngeen xalaat sax ne kii daf ñoo bëgg a use wala déet. Am na ñu ñuy use, ñu bokk suñ biir, nekk biir Pastef, di ñu use, di ñu utiliser ndax weccat moo tax ñu ne ci yor seeni téléphone di yuuxu ngal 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 ngal. Musuñoo gëm procès bi, yàgg naa ko wax. Weccat bi nga xam ne moom la leen waa diaspora doon yónnee moo leen ci bawoon, ñenn ñi moo leen ci indi woon. Waxoon naa ko fi, waxoon naa ko fi, te loolu mooy li am ba tey jii, ndax dama cee xam ay nit. Am na ñu leen di use tamit, ndax xam nañ ne bu ñu leen laalee di ngeen leen songu. Nangam daraame waxoon na ko fi, nee woon na leen ku leen fi tafalate ay vidéo wax leen ci lu ñaaw, dem leen yóbbu ko ambassade États-Unis. Et c'est vrai de, da ngeen koo xeeb wax jooju mu waxoon. C'est vrai de, lu am la, lu ama am la. Harcèlement, harcèlement, réew yi kafuñu si Sénégal rek ñoo koy fooyee, mais harcèlement taf vidéo jàmbur di wax ci moom. Man am na ñoo xam ne si nii su ma xamee ne lii ngeen bëgg, du ma jaay sa tur wala du ma tas sa photo. Doo ko mën a yóbbu fenn, ndax foo ko yóbbu tudd ma sa tur, tudd ma sa photo, te def ma sa photo. Su ma xamee ne da ngaa bëgg a utiliser lii, ñaar yooyu yëpp doo ci am benn, doo ci am benn. Dee leen utiliser seen moyen. Am na ñoo xam ne mën nga leen di tontu, mais boo leen tontu di tof seen photo. Modou Fall moom, yéen ngeen koy comprendre. Modou Fall, ñi ko daan jox Marème Faye Sall nekkatu fi, talatu ko. Ma nga ca kër Aziz Ndiaye di tëji porte ka tijji porte di maritaat. Bàyyi leen ko loolu. Bëggoon na fee tas yoonu Mauritanie jàll ci diggante Aïda Diallo ak sëñ bi. Da ngeen koy bàcc loolu ngi wala ngeen bàyyee ko ay moroomam ñu tontu ko. Am na ku ko tuddee nan, am na ku ko tuddee Rokhaya Fall xaw ma, kooku ngeen koy bàyyee, ñooñu ñooy ay maasam. Yéen am ngeen lu leen doy sëkk fi mu toll nii. Xam nga patriote lan mooy war a nekk seen combat fi mu toll nii? Mooy fësal liggéey bi, fësal liggéey bi ak ku ñu fenal. Waxuma la ku attaqué kenn de, ay vie privée mag ñoom seen yooyu, mais ku ñu fenal midi, midi deux, ñu teg saw fen ci àll bi, woon waa Sénégal ne da nga doon fen. VAR yaa ngi fi, koo ci VAR jàpp ko. Karim Gueye mii gis naa temps yi gaa yaa ngi koy bëgg a rey, mais Karim nag bëgg naa ngeen waxtaan ci nag. Waa Karim moom, photo boobu rek ngeen am ci moom, mooy photo boobu ñu koy tegal tam def nii. Photo boobu rek ngeen am ci moom, mu ne la seen beneen photo boobu mënu ma ko xool te mënu maa xool photo boobu te deewu ma baag sëñ Tuubaa. Mais bref, yéen seen problème mooy da ngeen a war di wane liggéeyu nguur gi. DG yi ñu ngi toj dëkk bi, Jean Michel, Ngagne Demba Touré, Birame Souleye, DG yi ñu ngi toj dëkk bi, ministres yi ñu ngi toj dëkk bi, ministres yi ñu ngi toj dëkk bi, DG yi ñu ngi toj dëkk bi. Am ngeen lu ngeen wane, am ngeen lu ngeen wane. Da ngeen a war a fësal liggéey bi. Li waa APR commettre erreur bi nga xam ne moom lañ defoon mooy topp président Sonko ba tëruñoo wane le Macky Sall jot a def lu xaw a baax. Yéen bu mu leen dal ngir Yàlla jëmi si Rasulullaay, bu mu leen dal, wane leen seen liggéey. Sénégalais yi ñooy sujet, te sénégalais yi dofuñu, sénégalais yi dofuñu.
Fii ku fi waxati am nga ñu la tontu, ñoo xam ne si mën nañ laa tontu te bal du jóg, fetal du takk. Thierno Alassane Sall bi mu fi jógee fii wax fi waxi dofam yooyu, Ousmane Sonko da ko ne du ma sa ego, du ma sa inter ego lañ koy waxa, du ma sa inter ego, du ma sa morom. Sans misère la ko yabalal ak Thierno Alassane Sall ak Ngagne Demba Touré ñëw toj gatam. Thierno Alassane tontu na ñëpp sëf ñooñu, tontu wu leen ndax liñ ko wax xam na ne boy yi ñàkk nañ kersa te am na ci luñ joggi ba léegi tontu wu leen. Am na sens nag, décision conseil constitutionnel bi moo ko may sens. Décision conseil constitutionnel boobu sax nag laa bëgg a jeexale vidéo bi. Gis naa ñu ne opposition bi dañ doon jubilé. Yéen lu ngeen jubilé? Seen musiba la di, seen musiba la. Amadou Ba dafa am lu mu doon demandé, mooy dafa dugal loi pour ñu topp torture yi ak criminel, acte crime yi, mooy rey yeeg ñoom seen yooyu ñi nga xam ne ay crime la. Gars yi Aïssata Tall Sall toog digg assemblée ne yooyu yëpp ci biir amnistie bi da ko yóbbaale. Gars yi nekk fi naan yóbbu na ko, yóbbu ko. Bañ demee conseil constitutionnel dafa leeral lépp. Conseil bi dafa ne amnistie bi mën naa dem de jàll baax, mooy li waa Pastef bëggoon, mooy tout sauf les actes criminels. Mën nañoo bàyyi lépp mu jàll ba mu des crime yi. Conseil bi nee na lépp mën naa jàll, mais crime bokk ci, crime bokk ci. Wate leen yéen, wate leen seen loi fële, mais crime moom mun leen ci dara. Dóor yi tamit, torture yeeg, gaañ yeeg, ñi ngeen blessé ak ñi ngeen damm ak ñoom seen yooyu, ku ci porte plainte dañ lay topp. Léegi nag li des mooy ñi nga xam ne ñoom lañ toroxal, lu ñuy xaar léegi? Yéen ñi nga xam ne si yéen lañ gaañ, dóor leen, maate leen, ñenn ñi ñu rey seen njaboot, ñenn ñu rey seen baay, ñenn ñu rey seen jëkkër, ñenn ñu rey seen doom, ñi ñu rey seen jarbaat, ñi ñu man waa ji ma seeti woon Daaru Marnaan ba léegi nii mënuma koo fàtte. Yëfi dëmm jiñ ko def, waa gendarmerie la wax ñoo ko def, xam waa police, entre ñaar ñooñu la. Jàpp ko, dij ko mu toog, ñu damm ñaari tànkam yi ba pare wàcc ko fa dem. Xoolal yëfi noo xool yooyu. Sénégalais ñoo nekk ñooñu ñëpp dañoo war a dem porter plainte. Am na ci ñoo xam ne dañoo ragal, yaakaar nañ ne buñ porter plainte dañ leen di sonal wala kenn du leen sonal. Réew ma loolu jeex na fa. Jóg leen ngeen takk seen fit yi, ngeen dem porter plainte, ngeen dem porter plainte, dem leen ngeen porter plainte. Bu ngeen porter plainte, ñu déclencher ay dossier, xool ñan ñooy ñan, ñu ñuus leen ci kaso bi. Pape Ablaye Touré def na ko, déglu nañ ko bu yàggul dara, déglu nañ ko moom dossier mi ngi en cours. Ñeneen ñi nga xam ne porté wuñu woon plainte ba léegi, am ngeen possibilité wu porter plainte. Fexe leen ba yéen li ngeen di wax ngeen am ay preuve que ne dañoo rey seen doom. Am ngeen ay autopsie, autopsie yaa ngi fi, ñiñ blessé woon, rajo yeeg yëpp a ngi fi. Dem leen ngeen yóbbu ko, ngeen porte plainte, ñu topp seeni dossier. Dañ koy topp te dañuy jàpp waa APR, ndax nervi yi nag gis nañ fi ñu doon dugg, te am na ci ñoo xam ne xam nañ leen, ñu yor ay bali fetal, yor ay fetal di tiire. Ñan ñoo jëndoon fetal yi? Ñan lañ ko joxoon? Ñi doon tiire, wan kayit moo leen jox ordre ñu tiire ci askan wi? Ñoom ñëpp ay génn. Am na ci ñoo xam ne daw nañ génn réew ma, mais nag nañ xam ne réew mii ma nekk de moom, ku fi dugg lonk nga moom, ndax bis buñ la identifié que ne criminel nga, bis bu Sénégal bindee fii ne criminel nga, dañ lay takkaat ba nga jekk, ñu delloo la réew ma la soxla. Ñoom moom way nañ ci moom, criminel moom duñ ko téye, bëgguñu criminel. Réew mii ma ne muy États-Unis bii nii, kafuñu ci criminel. Bis bu réew mi nga xam ne si fa nga defee crime ba, buñ bindee réew mii ne diw mii criminel la, dafa rey nit fii, dañ koo soxla, dañ lay wër ba jàpp la, takk la ba nga jekk, ñu def la ci avion. Boo moytuwul avion bi lay def, yow dong yaa ci nekk, jébbal la réew ma nga nekkoon. Maa la wax loolu. Am na sénégalais bu rayoon ab nit Brésil, daw ñëw fii. Waa Brésil biñ bindee ñii, dañ koo takkaat ba mu jekk, ñu delloo ko Brésil. Ku ko wet, ku wet li may wax, gëstu jël. Ab sénégalais la mu rey nit Brésil, daw ñëw fii. Waa Brésil biñ bindee fii, dañ koo delloowaat Brésil la ko waa États-Unis delloo. Brésil lañ ko delloo, delloowuñ ko Sénégal, delloowuñ ko feneen. Dañ koo takk delloo ko Brésil ga ko soxla. Ku ci rey nit daw ñëw fii, identifier leen rek yéen. Dañ koy delloo si waat, dañ koy delloo si waat Sénégal, bu waa Sénégal bindee waa États-Unis. Maa la wax loolu.